Wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp. Xam naa buñ tàmbalee suñuy kàddu ci sëñ Ahmadou Rafahi rek, dafa mel ni jotal na mbooleem ñeneen ci des ñëpp. Teg ci sëriñ Moustapha mi nga xamante ne moo jiite njaboot gi fii, ak Cheikh Mouhamadoul Basir, ak soxna May mi nga xamante ne moom mooy taawu Cheikh Mouhamadoul Basir te mu nekkoon fii di liggéey. Kon buñ jëlee kàddu yi teg ko ci ñooñu rek, dafay mel ni mat na. Kàddu yi ñu di ko wax ci turu sëriñ Maam Thierno mi nga xamante ne mooy suñ kilifa, ci sëriñ Bas boole ñoo moom, te waaye juróom wu jigéen di maami sëriñ Basiiru mee, ndax mook soxna May ñoo bokk ndey ak baay. Ànd ak sëriñ Abdul Xuddus, ni ñu ko waxee, sëriñ Moustapha Guèye nga xam ne ci kër gi la bokk. Mu mel ni kàddu yi mënoon naa ñàkk, ndax ni ko sëñ Maam Mor waxee léegi rek, daanaka loolu tënkoon na lépp. Ndax lu ko sëñ Ahmadou Rafahi doy, lu mu ko doy doy rek, sëñ Ahmadou Rafahi noonu la doyee sëriñ Basiiru. Ba tax na bu waxoon menn moom kese rek, kàddu yi sëñ Basiiram ci biir. Kon sëñ Ahmadou Rafahi, li sëñ Maam Mor wax léegi, dañ la koy dëggal ne sëriñ Basiiru it loolu la wax. Day ndigal rek ñu jël kàddu gi, waaye kon kàddu yi ngay wax mooy boole kàddu yépp. Kon ni la sëñ Maam Mor doyee, noonu la la sëriñ Basiiru doyee. Ndigal rek moo tax ñu yëkkati ci suñuy kàddu. Kàddu yi nag du bari, kàddu yi cant rek lay doon. Kàddu yi cant di sant Cheikh Mamadou Basir moom sëriñ Jili ci pas-pas bi, ndax dafa def lu am solo loo xamante ne suñ borom moo ko santaane. Muy da cee def lu bari loo xamante ne mën nañ cee tënk ñaar yu gàtt rek yoo xam ne suñ borom moo ko santaane. Bi ci jiitu benn ba mooy kenn ku ci nekk xam na ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon na ne nit su fi jógee yéppam dee dagg ba mu des jëf yi mu waxoon rek ne du dagg. Ngir gàttal wax ji, dañuy wax ne doom jooj ci la bokkoon, mooy doom ju baax ju tege ci yoon joo xam ne boo génnee àdduna, bu ëllëgee mu ñaanal la. Kon day mel ni loolu rek su fekkonte ne moo taxoon mu def ko, loolu rek jaroon na def ko. Beneen bi ci des it mooy dajale bokk yi, bokk yépp tokk, ndax suñ borom moo ne innamal mu'minuuna ixwa, waaye li ko ci gën a itteel dëgg dëgg mooy fa aslihu bayna aqawaykum. Kon fa aslihu bayna aqawaykum jooju moo indi lii tey, mooy yéwénal, fexe ba bokk yépp daje, kenn ku ci nekk li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa bopp, kenn ku nekk li ngay bañal sa bopp nga di ko bañal sa morom. Kon dafa mel ni it boobu rek bu ci yemoon dafay doy sëkk. Kon ñaar yooyu rek su fekkonte ne moo waraloon jataay bi ñu dikk yendu fi ba ngoon ñu ñibbi sax doy na sëkk. Waxuma laak nag jataay boo xamante ne say waajur ak say ñëpp, ndax su fekkonte ne dafa mel na ne nit ay waajuram ñàkkuñu fulla, kon du leen gis ci lii. Su fekkonte ne dafa jaaroon faneen, ay waajuram moom ñàkkuñu fulla, kon duñ ko gis ci lii. Kon bu fi gisee ay waajuram rek, wóor na ko ne li seen maam doon dénkaane, li seen maam doon digle ak di ko tere, ca loola ca la nekk. Kon nag Cheikh Mouhamadoul Bassirou, mënuñoo def lu dul encouragé la, wax la ne la fii nga teg sa tànk fi la. Ndax kat ci lu gàtt rek, jamono jii ñu toll kat, fi ñu toll nii, yéen doomi mbër yépp dem leen jàngi bëre. Bu ngeen jàngul bëre, musiba dana am, ndax noonu sëñ Tuubaa yi gën nañ ko attaqué. Noonu sëñ Tuubaa yépp tal nañ ci kaw ne ko ni tubaab yi doon def. Tubaab yi ay ngànnaay ak lu ne lañ yoroon, ndax jamono yi boobu kenn tereegu ko, ay droit de l'homme nekku fii, ay àqi nangam, ay droit de nangam enfant. Kon métti bu metti ci yéen. Kon nag gone yépp ñu ngi leen di soññi ne nañ wuti xam-xam, nañ dem jàngi, ndax jamono jii ñu toll fi ñu toll nii, handicap dëgg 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 du nit ku ñàkki bët, du nit ku ñàkki tànk. Handicap mooy ko xamul dara. Fi ñu toll nii, ñàkk nit ku lafañ, ku lompañ, ku mënu dara mooy ko xamul dara. Kon nag loolu ab soññee la ci yéen xale yi. Jataay bu mel nii bu amee te yéen ngeen di ko doxal, ñu soññi leen ci ngeen taxaw ci loolu. Beneen bi ci des bu ëpp importance la boo xam ne nañ ko bàyyi xel. Jamono ji lëj na, yàqu gi bari na, te dara waralu ko lu dul alal ji rek. Alal képp la. Kenn ku ci nekk fi toll nooy amee alal ak noo ko mën di amee rek baax na. Ba tax na ku ne yaa ngi dugg ci lu ne, waaye nañ xam ne lii ñu Sëñ Tuubaa bàyyeel nag mooy alal ju baax ji. Buñ ko protégé wut te sàmm ko, bu ëllëgee danañ am gàcc. Ndax li may wax mooy ku la man di fal ak kum man di doon, lam la jox, heure bu ko neexee mën na koo nangu, heure bu ko neexee mën na cee teg loxoom. Waaye Sëñ Tuubaa moom, li mu la jox du ko nangu mukk. Li feeg yaa nga ci la muy bëgg, du ko nangu mukk. Te damay wax ne koo xamante ne tey boo toogee, jataay bii feeñal na ko tey, boo toogee tey nit ñi toog jox la ca kaw, nga toog ci suuf, junniy nit di wax ci sa ginnaaw, suñ la digalee nga def, soo leen teree ñu bàyyi, di yëkkat seen alal di la ko jox.
Sa nijaay ji bokk ak sa ndey ndey ak baay ñëw sukk ci suuf jox la doomam, jox la alalam, loola doyatu ko muy tuur ay rongoñam. Kum doyul dara du la doy ci àdduna. Kum doyul daraja juñ la man di jox du la jox. Daraja ji ñu Sëñ Tuubaa jox nañ ko doyloo te yem ci, ndax doy na daraja. Sëñ Tuubaa jox nañu jëpp daraja joo xamante ne kenn mësu ko am ci àdduna. Ñu fi mas di topp ñëpp kenn mësu ci am daraja ju toll ni ji ñu Sëñ Tuubaa jox. Boo génnee fii léegi boo nee Mbàkke rek nit sukk ci suuf yëkkati alalam jox la boole kook di jooy. Alal jooju nanu doy ten bàyyi yeneen alal yi ci des, ndax amul njariñ te dañuy tardeel képp. Te Sëñ Tuubaa moom lim digle ku ca nekk dana la fàggul la nga bëgg lépp, dana la ko defal. Ku ca nekkul tamit yaa tardeel sa bopp, te laneen loo man di nekk du la jariñ dara. Kon nag nañ sàmmal Sëñ Tuubaa alalam ji, nañ ko sàmmal ndonoom li, te xam ne ndono lu am solo la loo xam ne buñ ko ko sàmmalee day mel ni sàmmal ko Sëñ Tuubaa, waaye suñu bopp rek lañ koy sàmmal. Kon nag nañ ko sàmmal Sëñ Tuubaa te xam ne kat adduna bi ni muy bari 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 bari, nit ku mas a sosal, nit ku mas a sàkkal ay nitam ab béréb, sàkkal leen béréb boo xamante ne lu leen neex def fa, bu leen neexee jaamu Yàlla, ku leen neex génne ko, ku leen neex dugal fa, te kenn du leen ko tere, luñ bëgg a def ñu def ko. Sëñ Tuubaa ko mas am ci àdduna. Sëñ Tuubaa defal nañu ko muy Tuubaa gii. Kon nag nun ñi nga xamante ne nooy ay njabootam, nan fexe ba buñ ko rusloo, nan fexe ba buñ ko gàccaal. Te ñàkk koo gàccaal nag mooy nekk ci li muy digle, la muy tere buñ ñu ci kenn gis. Kon suñ ko defee ñun ñëpp danañ mucc. Kon xam naa kàddu yi du gudd, ndax mënut a gudd, ndax sëñ Ahmadou Rafaay ngi fi te moom la ñuy jox kàddu yi. Li ci waroon a wax yëpp danañ ko wax. Li ci am solo daal mooy nan ko bàyyi xel te xam ne fi ñu toll nii kat, ni ma ko waxee léegi, mooy internet beeg yëf yeeg coow yeeg yëpp a ngi bari. Dara waralu ko lu dul alali àdduna rek ko waral. Coow yi fi dégg, yi ñu fi dégg bërki démb, yi ñu fi dégg démb, yi ñu fi dégg ci internet bi démb ak bërki démb, yéen ñëpp kenn ku ci nekk dégg nga ko, te dara waralu ko lu dul alal rek, lu dul alal képp. Yoonu Sëñ Tuubaa wii nan bàyyi maslaa bi ak kersa gi ci nekk ba tax ñu yàq nit ñi. Nit ku ci nekkul ci dëgg nañ la nekkoo ci dëgg, ku ci nekk ci dëgg nañ ne la yaa ngi ci dëgg te encouragé la ci dëgg joogu nga continuer ci. Ku newul ci dëgg nag ñu jëlee la ca caaxaan yooye ak tappale, ndax Sëñ Tuubaa bëggu ko, keneen bëggu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jataay bi yëpp di jiite te nuyoo bi seen Amadou Rafaay ak ñi mu àndal ak njaboot seen Tuubaa yëpp ñi fi teew. Kàddu nag maa ngi jéglu tuuti ndax man ñag laa, ñag nag du dégg wolof bu baax. Danga may déglu te kàddu yi ni ma ko waxee rek, nag Côte d'Ivoire laa juddoo, màggee fa, def lépp. Kon nag maa ngi jéglu te kàddu yi ni ma koy waxee. Damay jël kàddu te tur waa Cameroun yëpp, di sant ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu ak ñëpp, di sant nag kilifa yi nga xamante ni ñoo nu boole ak seen Mamadou Bassirou mu seen jiili, ndax te mujj seen jiili Yàlla daa dogaloon may bokk te ñi ko gis jaaroon te soxna May Kaa mii ma ñëwoon di ko siyaare te kër ga te Daaru Minam, Daaru Mannaan, mu yóbbu ma te moom ba may nuyu ko, siyaare ko, waxtaan ak moom. Dafa am ñaar kàddu yu ma fa wax. Dafa ni yéen Cameroun, yéen waa Cameroun, fàttewuma leen, mais duma leen fàtte. Yàlla dogal mu dogal, ñu ngi ko ñaanal suñu borom yokku leeram, tas na te barkeem. Ñu toog ba ay jamono seen Alaaji Baara wootee Cameroun, daal di wax ni dama faa bëgg a yebal seen Bassirou Mbacké mu ñëw teewe bis bi, te tur waa kër seen Fàllu yëpp moo fay seen Fàllu te bis bi. Men ko Mbacké loolu jërëjëf. Fekkoon na nag ñu tàmbali di ko màggal bu yàgg, men xam ni nag seen jiili li mu waxoon, fàttewuma leen, du ma leen fàttee, sababu bi moo ñëw te loolu seen bas dafa teewe waa kër seen jiili yëpp. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp suñu couleur lañ, wax dëgg Yàlla. Kon bu ñu ñëwee tey te bis bi war na noo séeréer loolu. Taxawaay bi tamit seen bas yàqu si dara, dafay ñëw di ñu soññ, di ñu teg te yoon. Bu gisee lu dul noonu mu woon waxtaan, ndax loolu mooy tamit cëram. Ndax boo fekkee ni da ngaa représenté seen Fallou, représenté seen Touba, boo ñëwee te dëkk da ngaa war a seet ñi ni ñuy doxee. Doxin bi boo gisee loo xamante ni du noonu nga teg leen te yoon, waxtaan ak ñoom bi jox li ñu rafet. Loolu mi ngi koy def bu baax. Maa ngi sant tamit di ñaanal seen Abou Mbacké ak seen Bassirou, ndax wax dëgg Yàlla bi ñuy ñëw tamit jamono seen Baara, seen Bassirou daa woote wax lu bari te nun, wax lu bari te moom tamit dénk nu boole ñu en quelque sorte. Ni ma leen wax rek, na ngeen jógul ci kàddu yi, waxin day xaw a ki tuuti. Kon kàddu yooyu la amoon li ma jottali rek, di ñaanal ñëpp rek, di sant tamit tey teewaay bi.
Ñaan sunu borom def ñu yàgg ko teewee. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, mbooleem ko fi teew, di jiital suñu nuyoo bi sëriñ Ahmadu, di ko jox wàccuwaayam, di tekki nuyoo bi mbooleem koo xam ne yaa ngi nekk ci biir baas bi. Kàddu yi ni yëkkati day ndigal mu joxe, waaye mën naa ñàkk daanaka, ndax li ñu waroon wax lépp wax nañu ko, te ñi ko war a wax ñoo ko wax. Bu ko defee, bu ñu joxee kàddu, dañuy sant gërëm rek, jox sëriñ bi mu ñaan. Bu dee luñ cant yi nga xam ne moom la sëriñ Bachir war a sant, sëriñ Abo jotoon na ko, te li mu ci wax jërul ñuy delluwaat, ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk xam. Bu dee li ñu waroon a jariñoo ci bis bi, dégg nañ fi ndénkaane yu sëriñ bi def yoo xam ne bu ñu ko bàyyee xel mën nañ koo jariñoo ba déwén bañ fi dajawaat, te loolu bokk na ci li tax ñu woote bis bi. Kon sëriñ Ahmadou, ñoo ngi lay nuyu ci turu sëriñ Bachirou, di la sant, di la gërëm, di la xamal ne bis bi bisu sant Yàlla rekk la. Ay bokk yu daje ci barab bi sàkku dara, kenn mel ne moo ko njëkk am, ña ci des wëlbatikuwaat di ci sant boroomam, am na ko ñam ko doon sàkkoondoo. Loolu moo sabab bis bi. Ku ñu doon sàkkul la, te ka ko doon sàkkul di waay juróom muy sëriñ Jiili, tudde ko sëriñ Bachirou, jox ko ko. Fekk naa bis mu ñëw Touba Mérina, moom sëriñ Jiili nekk fa bu fay jóge jóge te laajul sëriñ Jiili ana Bachirou, su Jiili laajul sëriñ Bachirou ana Bachirou. Sëriñ bi di ko wax fu njàng ma toll, naan ko jàmbaar la. Mu ne ko loolu la yow la yitteel ci moom, waaye man loolu yitteelu ma ci moom. Soo ko jàngaloo ak boo ko jàngaloo, loolu moom la moom moo yow yaa ko xam, waaye man loolu taxul ma jox la ko. Loolu teewee naa sëriñ Jiili wax ko sëriñ Bachirou. Kon bu ko Yàlla defee da tawfeex mu tënku ci loolee ko waaye juróom bëggaloo, waaye juróom dem bàyyi ko fa, mu fas jomam toog fa, muñ fa yem ko doon muñ ba kañ ko boole la na ko kaay dellu la, am nga li nga doon wut. Loolu bat naa sant Yàlla, ndax li ma dégg mu wax ko bariwul, te sëriñ bi seereel nañ ñun ñëpp ne Bachir gërëm naa ko, yebal naa ko ak gërëm naa ko nag bokkuñu, te ngërëm lañu wax ne moom la ko def. Te la cay firnde mooy ba mu fa nekkee ci ak mu jëm yëfi ko ne jàpp na ko ba mel ne kër gi sàppi na ko. Bis la ko sëriñ bi woo, mu ne ko Bachiru, tarbiya ak tarxiya yépp jàll na, tasfiya moo fi des te taxoo la laaj, kon na ngay toog te déglu ko. Ba mu nekk moom ba mu soog ko ci la ko woo delloo ko. Kon yaakaar naa ne boo delluwaatee di sant Yàlla, moom xam na li muy sant lu mu doon. Kon ñun ñëpp ñu ànd ci biir cant boobu di ko sant la Yàlla, tey ñaan suñu borom lu mu ci jublu suñu borom defal ko ko, ndax xam nañ yéeneem bu baax. Liñ ci dollee sant Yàlla nag bu baax mooy bañ ko tàmbalee yàgg na di ko def, di ci woo bokk yépp ñu ciy ñëw, waaye diggante daaw ak ren gis nañ ci dolliku goo xam ne gën naa dal suñu xel, muy sëñ Basiiru mi nga xam ne mooy maamam ñëw na fi. Te daaw bi mu fi ñëw waxoon na sabab su tax mu ñëw fi, maamam doon maamam taxul mu ñëw fi. Ren jii ñëwaat na fi, dem fi la yenn mook sëriñ Basiiru. Loolu nag ab soññee la boo xam ne ni ko sëñ Ahmadu waxe woon démb doy na sëkk. Teewe gi nga teewe woon jotaayu démb bi dalu teewaat jotaayu tey bi, kon loo ñu ci doy defal rek doy nañu, ndax fekkee nga la sëñ ñaari sëriñ Basiiru yépp la ñuy wax, fekke nga ko. Waaye ba nga jëlee kàddu la nga wax, loolu képp mooy li ñu ci jëriñ, mooy xamal Basiiru ne ko lii ñu wax ab soññee la ci yow, takkaatal sa ndigg te laxasaayuwaat te fas yéenee dem, te xam ne àddina bis boo weesu weesu nga ko, bis bi ñëwagul xamoo danga ko fekkee déet. Kon tey rek la, tey ju nekk nag jàppal ne jant bi doo ko sowee, Bu boobaa da nga góorgóorlu ba fu mu yem rek fekk la mu la yóbbaale lépp lu baax lay doon. Kon loolu ñu ngi la koy dénk, di ko dénk mbooleem koo xam ne mi ngi dégg suñu kaddu, xam ne loolu rek moo waral jotaay bi. Sëñ Ahmadou, sant Yàlla la, ñun ñëpp ñu ànd di ko sant li cant gi nag mu jaarale ko ci ñun ñi nga xam ne Yàlla boole woon na ko ak ñun, ñu bokk nekk sëñ Bachirou. Bis bi ñëpp a ko bokk, waaye mu wax ne ginnaaw damay sant Yàlla, yéen ñii nga xam ne man ngeen a doon firnde ci li tax may def, damaa bëgg ngeen ñëw di ko teewee. Moo waral ba bis bu jotee ñun ñëpp ñu àndandoo bàyyi liñ doon def, ñëw ànd ak waa kër sëñ Jiili ñëpp, ñoom itam dongo yi ak soxna yeeg ñëpp, ñun ñëpp bokk fi yendu, woo bokk yëpp, Tuubaa gépp teew nañu fi. Tey jii li muy nuru nuru lu ni mel nii dëjub soxna si moo tax, waaye daana egsi fii te teewul ñëpp dañuy toog xaar ko. Waaye xam nañu ne lu toll noonu bu daaloo suñu kaw, su jotaay bi demee ba nëga ni nit ñi yéene ak pas-pas la ñu ko defee, waaye amoon nañ ngànt. Waaye yëpp ñor gu mu leen ñor ak xam-xam xam gu ñu xam li ñu fiy góobe, loolu moo waral ñu toog xaar ko. Waaye jàppoon nañu ne balay nëga ni sax jotaay bi danañu ko yëkkati. Waaye lu baax képp ku ci nekk te yëg na lu baax nga nekk, lu mu yàgg-yàgg doo ko yëg. Kon loolu lañ ko muñee. Sëñ Maam Thierno, ñoo ngi lay yóbbante Sëriñ Bassirou ay cant ak i ñaan, ndax li mu def démb rëy na ci ñun lool. Bu ba fa Basiiru demee mu ñaanal ko ba ca yemoon mu doy, waaye dafa ko danaa ñëw ba ca kër ga ñëw yendu si fi, xam wax ko ne ko loolu day rëy na ci ñun lool. Waaye nag ñi ngi koy ñaanal li di bëggam Yàlla na ko Yàlla defal, te ngeen ànd ko ak moom, ngeen xeer yéen ñëpp ngeen ànd ñëw def nii ngeen def. Sëriñ Xaadim ñëwoon na moom itam, xam leen ne li ngeen def defal ngeen ko Basiiru, waaye defal ngeen ko njabootu Sëriñ Basiiru gépp. Kon ñoo ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Bu doon message bi ñu waroon a jàllale, day mel ne li sëñ Mahamad doon wax léegi doy na ci ñun gone yi wala ci ñun murid yi, ndax fi ñu toll jamonoy communication la lu nekk ak xam-xam. Kon bu soññee ci xam-xam ni mu ko waxee léegi, mu mel ne sew-sew yi bari na, lu ne ñu ngi koy dégg, waaye lu ngeen mën dégg fa leen xam leen leen ñooñu taxu leen a jóg, yoonu murid moo leen tax a jóg. Ñi nga xam ne ñooy noonu diine yi ñëpp war nañu àdduna fu ci ne pas-pas fa nekk, làmm nañ ko ba xam ne luñ fa bëgg mën nañ ko fa am. Pas-pas bi leen jaaxal mooy pas-pasu murid fan la nekk ba tax murid yi gëm Sëriñ Tuubaa ni ñu ko gëmee, loolu moo jaaxal àdduna. Ngeen xam ne mi ngi ci biir murid yi, nekk ci biti, nekk ci biir sant yépp, fu fi ne ña nga fay jaaree dafa wut ay nit ñoo xam ne ñi ngi leen di placer ngir ñu defal leen liñ bëgg. Kon nañu ko bàyyi xel, kenn ku nekk boo yëgee ci sa bopp ne yow yaa war a doon kiy fegal yoon wi li koy li muy bañ, su boobaa du egsi. Nit lu mu la jege jege bul wóolu kenn, kenn ku nekk jàppal na rek yow yaa war a défendre yoon bi. Bu kenn ku nekk sàmmalee sa bopp sëriñ bi rek, sëriñ bi dana ñëw. Kon ñun ñëpp nañ bàyyi xel loolu, xam ne noon yi fu ne ña nga fay jaar te dara yitteelu leen lu dul luy nur ab gàkk. Sëriñ Tuubaa moom kenn mënu koo gàkkal, te ko si Muntaxa waxe woon. Waaye nag am na ay yu xew yoo xam ne bu ñu bàyyee mu tasaaroo ci biir, gàkk-gàkk lay doon boo xam ne suñu gàcce lay doon ñun ñëpp, te loolu dara àdduna jëru ko ci ñun. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ bi loolu lañ doon jot li di la wax ne njaboot gaa ngi nii, bokk yaa ngi nii, xarit yaa ngi nii, wóllare yaa ngi nii, mbooleem kër yépp bokk yi ak këri seex yépp fi lañ bokk yàlla. Fu ne nit jógee na fa ñëw fi, te Yàlla ak bëgg lu baax képp moo leen fi indi, ak yittey Basiiru joo xam ne am na ko ci nit ñi nag. Kon ñi ngi sàkku nga ñaanal ko suñu borom mu musal ko ba li nga xam ne moom la bëgg suñu borom defal ko ko ba egg fi mu bëgg a egg, li nga xam ne moom la ko mag ñi yéene suñu borom mottali ko ci moom. Ñoo ngi la koy ñaanal, waaye ñoo ngi ñaan it nga ñaan ci barkeb Cheikh Modou Fadilou, képp koo xam ne teew na ci bis bi wala mu am yéenee teew fi, lépp lu dul bëggam suñu borom defal ko ko, lépp lu mu ragal suñu borom dàqal ko ko. Yàlla am na ko, mën na ko, te barab boo xam ne ay bokk ñoo fa yendu, yendoo foo waxtaane seenu bokk, yendoo faa jàng alxuraan ak xasida ba waxtu wii mu wóor ne ñépp seen xol sedd na, bu ñaanee Yàlla mën na ko nangu. Rawatina nag ñu am taw feexi ñi fi sangu yu baax yi fi jógee léegi, sëriñ Mamoor ak sëriñ Cheikhouna. Sëriñ Mamoor wax ne da nga koo doy ci lépp, moo tax mu dem bàyyi la fi. Kon sëriñ bi ñoo ngi ñaan nga dogul mbokk mbooloo mi ci barkeb sëriñ Fadilu, ku fi teew Yàlla na ajoom faju, ku fi jógee Yàlla na ko suñu borom jéggal te bañ ko topp dara. Ñu ñaan suñu borom ñu yàgg koo teewe at yu baree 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 bari te ànd ko suñuy kilifa. Ñu lay xamal ne ñoo ngi delluwaat yow itam di feddali suñuy kóllëre, di feddali suñu taalibe, di gën di tàllal suñuy loxo ci yow, di la wax ne ñoo ngi nii njaboot lañu.
Waxtu bu nekk loo nekk ña nga ca, loo nekku nekk ñu ca, ñu ngi déglu ci lépp ndax am nañ ci ndigal, waaye itam seq nañ ko ak yow. Kon ñoo ngi nii li nga xamal na li nga def rëy na ci ñun lool. Jataayub démb ba boo ci yemoon xamal na sedd na suñu xol, nga bàyyiwaat lépp jógee ci barab ya ñëw toog jataay bu yàgg nii, xamal la yëg nañu ko, jàpp nañu ko. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom lii sag bëgg Yàlla ñu ko defal. Mébét yi nga am ci liggéeyal ko diine, Yàlla na suñu borom taxawu ba doo ci am menn ndog mu egg coleet foo ko bëggee nga egg la ko. Waaye daal ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, xam leen ne ku fi teew ak noo fi teew rek leer nañu, wax nañu ko, jàpp nañ ko, gërëm nañu ñëpp, sant nañu ñëpp, di sàkku sëriñ bi mu ñaanal ñëpp ku fi teew saa yu faju ci barkeb Cheikh Ahmadou Fadil. Loolu lañ bëgg sëriñ Ahmadou.
Gërëmal Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké. Kon nee na bismillah, tàllal leen, amin.
Gannaaw ndaje mu am solo mii di cérémonie officielle bi, ni ngeen ko seetaane ak mboolem bernde yi nga xam ne ni mu ngi doon am ak jaamu Yàlla yi, bis bi nag laata ñuy ñaan, Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou teew na fi, ñu dalal ko, tatagal ko. Li nag nekk mbégte mu am solo ci Sëriñ Bass ak mboolem ñim seqal bis bi. Gannaaw loolu nag ci la ñu daal di tëj bis bi, mu nekk bis boo xam ne nii nag ni leen ko waxee ci njalbeen, Sëriñ Basiru Mbàkke moom Sëriñ Jili Falilu moo ciy sant Sëriñ Touba Cheikhul Khadim. At mu jot nag mu koy amal ca Touba Ndindi, tàmbali ko 2007 ba léegi, 13 at bi mu koy taxawal ak léegi. Nekk bis boo xam ne nii gannaaw màggaluk Touba bis gënu koo kowee ci Sëriñ Basiru, ndax lépp lu mu am ci sëriñ bi mën na ne bis bi ci la bokk. Kon mu nekk bisub sant Yàlla, bisub jaamu suñ borom, bisub sant Sëriñ Touba, bisub jokku mbokk ci bernde ak jàng alxuraan ak jàng xasida, waxtaane Sëriñ Touba. Di ñaan fekke ko ay déwén yu bëree bëri, yàgg koo teewee ci barkeb Sëriñ Touba Cheikhul Khadim mi tax ñuy sant. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
يا غير زين خدمة ما زال بما ما قبل يا قوم المفلح بالمنزل المبهم بك سألت عليك كوني يا نور ذلك وزن جزاء بالنازك بمن جالا والمبهام وأن يقود للنبي في أبد بالنخول سلام يخلق إلى الجهاد والمهدى.